Man de damaa bëggoon jokkoo ak Dërëm. Damay leb tur bi nag. Nam franchement kontaan naa ci seen émission bi.
Ñëw.
France laay wootee, mais da ngeen ñuy wéttali.
Ndeysaan.
Vraiment au fond de nous.
Ndeysaan. Nee na ci biiram.
Ndeysaan. Xam nga fond ndaak ngir te plaît, ngir Yàlla s'il te plaît, ndaak dina ma génne na sama jikko ko ndaak
Moom yéen kat seen ndax yéen dëkk bëccëg bi ko ngeen koy tas ba mu
Ndaak.
Ku bëgg a ree àllum neen nga teg plateau bëccëg ay bongo kii ñoom Assane bu njëkki ah ak Youssouf yi ngi def ci.
Waaw. Waaye dafa ngir Yàlla bàyyi ñu
Tey.
Ba pare
Sidi wax gaay tamit.
Tata Sidi ñoom ñëpp ñu ngi toog di déglu seen ngir Yàlla.
Waaye ñoom xanaa lu tax woote wuñu?
Damaa suba Pape Diouf fa war a takk toj dëkk bi de.
Ah ñu ma yóbbaale ko.
Foo ko yóbbu?
Ba pare ñu ngi ànd ak gaamu Mélissa.
Waaw.
Tamit Mélissa moo la jekkal tey.
Ah moo tax. Waaw.
Ku la faar?
Mélissa.
Ku la maquillage?
Mélissa.
Ku la capp-capp? Yow dërëm koy.
Fo dëgg yamul foofu.
Waaw.
Parfum yoo xamante ni 24 heures sur 24. Billaay ba ngay fo
Ndax Waaw, après suba ma xeeñtuwaat la.
ma piis. Jàppal.
Dama yow ma
Jàppal. Ibil say
lu may.
Sénégal.
Neex na kon naka gars yi dem jënd.
Léegi mu yegg ci cëppaandaw gi.
Kon man ma joxe adresse bi. Gaamu rafetal jigéen, gaamu Mélissa. Cité Douane, téléphone 33 864 64 44.
Dégg loolu.
Maanaam 864 64 44.
Loolu dina ma neex.
Ay parfum am na ko, lépp loo xamante ni ay rafetal we, nu mu tudd liy rafetal we?
Yow xamoo loolu noonu di rafetal bi lax melax yooyu bi lax bi lax.
Émail.
Waaw, émail yi.
Ñoom
nga xamante ni ak vernis. Dégg naa danga koy émaillé, day naase piscine, day dugg géej, du fos, du rambeeku, dara du ci bouger. Mu ngi nii, bu la neex nga fóot 7 at du def dara.
Lépp loo si def day neex.
Waaw.
Waaw, kon baax.
Barke rabbil alamina, man musuma am gan.
Waa xaalis bi nag?
Tey laa am gan tey. Xaalis bi li jeeg ji bëgg, ku ko am moom nga bëgg.
Ku ko am
Li jeeg ji bëgg, appartement et oto bu waaw muy ku ko am du moom. Waaw.
Parce que je veux dire que tu te prends pas la tête pour présenter.
Non, mënuma ko ndax yow. Parce que buñ kan dafa bu maa ko.
Parce que man mercredi laa fi
Man àndatuma ak yow.
C'est seetu bi en direct sur la TFM, bu ko kenn fàtte.
Dëgg la.
Xam mën a kii ak yooyu.
Waaw, dëgg mais dañu daana moom.
ay carte Nag yow tamit ma aw la.
Yi kaset de du ma génne kaset.
Ah, lu tax?
Dama di ndaanaan. Damay seet li ndaa du ma woykat. Animatrice la, comédien la boole.
Man de du ma woykat, waaye wuy ma.
Du ma Waaw, na xumb rek.
génne neexee man ma taasu ko.
Kii na xumb rek.
Rumba la.
Rumba la bu jëm.
Ah, Boubacar Diallo nopp dalooti na.
Ci nit
Jox ma sa nopp bu baax la sama xarit Abibatu Ndoy di wax, nee na nga jox ko sa nopp bu baax.
Waaw, mu wax ak Sénégal.
Ëpp na.
Waaye nag ndey daal. Léegi comme que nee nañu affaire yi lu jiw a jeexul jógu fa.
Dafa jeex.
Nan tàggoo.
Non, ëpp na.
Ëpp na.
Est-ce que dem nañ 1h30?
Ku ñu tudd, ah, nan xool rek, xool ba xam. Nee na des na tuuti.
Kon may ma nuyoo.
Waaw, nuyoo.
Ma dédicace ko mooy ne.
Yow boo
Alors voilà, kon kontaan nag parce que xam nga ni moom liy dakk day bette ndax heure bi nee nañ l'émission tire à sa fin. Léegi mu jeex. Kon képp koo xamante ni tey yaa ngi doon jéem a dugg te mënoo dugg, ñu ngi lay jaajëfal. Sama xarit yi nga xamante ne chaque guddi dañuy woote ci émission bi, maa ngi leen di jaajëfal. Ah, parce que waa dama am benn famille boo xamante ne saa su ne dañuy woote. Di la jaajëfal yow dërëm.
Ah, kenn du yow.
Di jaajëfal nag vraiment ñi nga xamante ne ñooy Juma Mbay, maa ngi koy jaajëfal. Ki nga xamante ne li ma baaraam.
Ma Malem, waaw.
Juma Mbay maa ngi koy
Cey man gan gi.
Kii nu mu tuddati, sama xarit, xaritu Juma ba waaye Ami Sall.
Ami Sall bu la invité wul woon dëkk bi lakk.
Sama papa nag, sama papa bopp, sama xarit tonton Biram Jing.
Ana papa Jam.
Kooku sama xarit la.
Borom yoo Tata Awa Gueye.
doomam samay xarit lañ. Yaayam jabaram aawa bi xam nga nee nañ aawa dafa Te aawa kenn du moom.
xarit Ndeye Gueye Ndiaye Béaris. Eh.
Aawa nag mama Ndiak la tudd.
Gis nga gan gi dana yewi bay.
Mama Ndiak maa ngi koy jaajëfal bu baax Ak sama rakk Adja Ñing.
Dagg na bay réew mi acca.
Bàyyi ma am xel rek yem foofu. Sama doom jooju.
Njuk man tey moom nit ñi comprendre nañu xam nañ dama am lu ma jaaxal.
Bàyyi ma dool.
Ndax man noppi lu muuma maa la xeer la ma fàtte laay wax xeer.
Sama xol a neex.
Maa ko lekk te ni dégguñu seen tur, nañu xam ne xel moo demee noonu te boo taxawee fii.
Message rek lañu war a bàyyi tamit di woote.
Waaw, dina ma neex. Sénégal gépp di woote muy buuxante, ku ne di may sa ku la neex dédicace, di ko yéene jàmm, di ko ñaanal.
Waaye lu ëpp tuur.
Loolu daf may neex. Man boo taxawee fii di sa xel mi dina ne ci leneen lu dul dédicace.
Waaye am na ñoom yooyu mère di mère.
Roqaya Borom démb la ma teral ba ma daw.
Sa wujj bi.
Mi ngi fi, mère Dial.
Mère Dial.
Di ko Ami Collé ku baax ak Tafa Thiam ñoo xit ñooñu dañ may woo cité nekk ñu baax ci man, soppe mbay du ma leen fàtte la. Bu ma Sénégal xamee tey mère Dial la, comme mère Dial kenn du moom.
Yooyu kenn du yow dërëm. Tey buñ ma gisee tey ci àjjuma ji, yow yaa ko comme ñaatam nekk fi.
Mais la nga ma Mais
maa ko remplacé.
Yow daal yaa li nga def li man dama àndutut ak yow ñaata toppale.
Ah non, bàyyi
Waa Mbacke rabbil alamina, lii kenn mësu koo gis. Lii moom mooy émission bi nga xam ne mooy las man ak Ndeye Ndack la. Léegi waaw, nii a baax, nii nga excité neex na ma. Neex na barki rabbil alamin. Sénégal toj na ba pare ko léegi te saf saf yow koy man gërëm.
Ñoom kolo. Ah, ak kii sama xarit bi nu mu tuddati?
Agnès ak ñoom xoola seet kumba di ma xool kolo sama xarit danoo baax sa yàgg lool.